بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sëñ bi Mbàkke, maa ngay sant di la ziar, di ziar lépp képp kuy setu sëñ Tuubaa mbaa setaatam, di ziar muxadam yi, di ziar sëriñ si, di ziar kër diine yëpp, di nuyoo ambassadeur yi yëpp ci turu président de la République ak turu premier ministre. Xam naa ne waxtu wi presque jot na, wax ci lu yàgg amatul, jaratu ko. Wàcc daanu moo ci gën a gaaw. Man ndaw rek laa, borom kaddu bi ak borom jëf bi moo ma yëkkati, muy président de la République. Mu ne ma ñëw seet ndax li mu santaanoon, li mu waxoon gouvernement bi yëpp aw na yoon, ndax def nañ lu ñu waroon a def. Comme ñi mu yónni woon waxtu woowu it, man maa leen jiite woon, ma ñëw rek sëriñ bi tegaat tànk wi fi mu ne woon, nee la rek bu dara manqué du président, bu fekkee am na lu ñëwul du moom, bu fekkee am na lu desit du moom, ñun la, ñun yi ñu yónni. Mais lenn it dinaa la ñaan rek nga bàyyi ma ma wax ko, ndaxte lu tubaab yi di naan œil neuf, koo xam ne kii tàmmuloon di ñëw ci béréb, ñëw fa am lu mu gis. Xëy na am na nu ma koy waxee nit ñi gisee ko nu ñaaw, mais Touba affaire bi fii la. Na ma nit ñi baal nag, ndaxte ñett nit na ko seetlu, lépp loo xam ne yëkkati nañ ko, xale yi gën faa bare, loolu sax na te du dee. Li ma gis tey sur 4 ou 5 kilomètres, gisuma kenn ku ëpp 20 ans. Maa ngi ànd ak Zaxaria Jaw, ma ne ko Zaxaria, mu ne mooy, ma ne ko Zaxaria, seetlul bu baax, xale yi fi nekk ñoo ëpp mag ñi, c'est-à-dire que ça va être une continuité. Loolu benn la, te sëñ bi loolu jàngaluma ko kenn, lépp lu yàgg dëgg la. 115 ans du 115 jours. Sëñ bi bu mu demee ak tey 115 ans, li mu waxoon defal leen ma ko, nit ñi ñooñu seen baay judduwuloon sax, tey ñoo ci gën a taxaw, ñoo ci gën a dëgër, te kenn mënu leen delloo gannaaw. Ñetteel bi, balaa ay may wax kaddu président, ñetteel bi am na lu ma wax Zaxaria sànq, dañ doon daw suñu ëtt mbëkk, ma ne ko lii gisoon naa ko, mu ne maa ma bañ a wax, ndaxte 4 heures du matin danga ma ne demal du dee. Defuñu 3 kilomètres ñu wooñu, ñu ne ñu y a rien de grave, jóg na, xale bi dara jotu ko. Te yooyu ama ne demal du dee. Loolu yëpp boo ko boolee, maam lu ma fi wax day xaw a jafe, day xaw a jafe ci man lool. Lenn rek laa lay wax sëñ bi. Waa sëñ bi dañ def accident, mais waa suma oto, mais ci gént gi dafa ñëw mu ne ma demal du dee, mu jox ma, mu ne ma lii sarxe ko, ma génn suma kër génne sarax bi, lu ñuy daw yëpp suma xelaa ngi ci. Biñ ñëwee oto bi bu mu mbëkkee, ñi ne ma nañ dem, mais comme ne woon na ma du dee, wóoroon na ma lu du dee. Ñu départ, ñu ne ñu jóg na, yóbbu nañ ko hôpital, jóg na. Ma ne loolu tax wax bi dafay xaw a jafe ci man, parce que dama jaxasoo fu ma ne.
Mais lenn wóor na ma, sëñ bi, président li ma wax lu leer la. Te tey it mun naa ne honnêtement, maintenant j'ai compris le chef de l'État. Buñ ko xasee mu ne du tax suma yaram, buñ ko waxee lu bon mu ne baale naa. Tey laa comprendre lu tax, ndaxte sëñ Touré wax na ko ci discours am li sëñ Amad Bamba waxoon. C'est très clair, mu ne j'ai pardonné à tous mes ennemis. Tey laa comprendre pensée président de la République. Am na fu mu ko tibboon, tey laa xam ne fii la ko tibbee. Sëñ bi, président nee na nga ñaanal réew mi, nga ñaanal réew yi ñu wër, nga ñaanal Afrique, nga ñaanal adduna bi yëpp, parce que boo ñaanee mu nangu. Xëy na boobu temps judduwuma, ñu ne sëñ Falilou mooy borom kun, bu waxee day dal, mais moom moo fi toog, moom moo fi toog. Looloo tax président ne nga ñaan Sénégal nekk ci jàmm, coow mi wàññeeku, xol yi juboo, xel yi juboo, ndaxte lu dul jàmm, lu dul jàmm, leneen lu nu wut ñu tooñ. Jàmm rek a jar a wut, ndaxte jàmm moo fi, jàmmu Sénégal moo fi yëkkati woon sëñ Touba yóbbu ko Gabon. Xamoon na ko, xamoon na lii. Lii ñëpp yore presque ñun yorewuñ ko, mais ñun mun nañ ne Afrique fii ñoo raw ñëpp. Loolu am na fu mu bàyyeekoo, mooy ñaanu sëriñ yi, mooy ñaanu cheikh yi fi nekkoon, mooy ñaanu nitu yàlla yi fi nekkoon. Loolu ba tey mu ngi fi, yéen a ko yore, continuer leen. Président nee na mu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, ndaxte xam na ne fii ay xaritam ñoo fi toog, ay am di jàmmam ñoo fi toog, ñu bugg Sénégal li moom ñoo fi toog, te du ñu bàyyi mukk Sénégal dugg ci lu mu war. Mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Man leneen lu ma wax day niroog may wax, bu boobaa may wax li may wax nag, buñ demee ci biir néeg bi, sëñ bi, dinaa la ko wax. Loolu man la Bécaye mooy wax bu boobaa, ndax li mu gis, li ko dal ak li mu seen, parce que àdduna ñett yi rek la: li mu gis, li mu seen ak li ko dal. Am na lu mu gis, am na lu ma dal, am na lu ma seen. Loola tax sëñ bi, bu fekkee nit ñi xatal nañ la ba mënuma la koo wax, dinaa dem dellu si, ndaxte loolu kenn mënuma koo tere. Dinaa dem dellu si ne la gis naa lii, dégg naa lii, lii dal na ma. Te am na lu ma defante woon ak suma sa xarit, suma doomi ndey. Loolu it jarul ma ko fi wax. Def na ko, mu ne ma maa ko def, boo demee di nga gis, te gis naa. Jërë ngeen jëf sëriñ bi, maa ngi lay sant di la gërëm ci turu délégation bi yëpp. Maa ngi lay sant di la gërëm ci turu président de la République sa xarit, ci turu premier ministre ak ci turu gouvernement bi yëpp, mais it ci turu sénégalais yi yëpp. Di ñaan commission bi, bi li passé, ñu toogaat, ñu toogaat, ñu def lu tubaab bi di naan évaluation, ñu natt li ñu def ren, ñu séentu commencé xalaat lu ñu war a def déwén. Ndaxte man li ma gis, 3500 borom takk der yi ak sapeur pompier, 3500 ñoo fi ñëw, mais wóor na ma ne léegi bu ñu indi woon 10 000 sax du doy. Loolu tax foog ñu seetaat yëpp yi, foog ñu toogaat, ñu def évaluation, ñu def projection pour dara bañ ñu bett déwén bi muy yegg ak waxtu wi bi muy jot, fekkee ñun ñu pare, dara desatul lu dul nañ dem Touba rek, ñu dem sant Sëñ Touba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.